Ku ñu dajale nii moom mooy koo xam ne temps yi dafa toj réseaux sociaux yi.
Bàyyi ma.
Waaw, mais mon frère, sa vidéo bi xam nga dafa toj ci internet bi.
Non, vidéo bi yàgg na de.
Non, attends, vidéo boobu temps yi la ko gars yi commencé di ko fuitel.
Yàgg na. Vidéo bi yàgg na, def na ay 5 ans.
5 ans.
Waaw, mais kooku nu tag vidéo bi seetunu ma ak moom.
Seetoo leen.
Seetunu de.
Oh, mais complicité bi ngeen am dafa garaaw, mu tëdd sa kaw nga koy woyal woy ju neex ne ko yaay aaw buuru këram ah.
Xam nga jigéen dalay trompé. Dama koo yar ba muy xale. Ba dara du dara, defar ko, yafal ko. Mu màgg dem ba yëg taaram, ñaan baat, ma may ko baatam.
Non, soxna su rafet la.
Waaw, mais yal na ma Yàlla may ku ko gën. Xale yaa ngi fi.
Ndeysaan.
Am na ñett doom. Mais yal na ko Yàlla may ku ko gën, yal na may ma ku ma gën.
Ndeysaan. Am ngeen ñetti doom.
Waaw, loolu laay ñaan. Am na ñett doom.
Ndeysaan, mais lan moo waral ngeen tàggoo?
Waaw, xëy na moom la neex, waajur yi woo nan ma. Ba ma sa mbaab wooye ne ma ñëwul Tiwaawan, ma ñëw, mu ne ma sa jabar moo ngi toog, nee nga may ko baatam, mu ñaan ma baat, ma ne ko may naa la baat.
Ah, sa papa.
Sa mbaab moo ma woo, ma ne ko may naa la baat.
Sa papa la woo.
Sa papa moo ma woo ne ma sa jabar moo ngi fii, ne dafa bëgg a tul sëy bi, nga ñëw nga may ko baatam. Ma dem, ma woo sa papa, woo ko téléphone, sa papa ne jox ko ko, ma jox ko ko, ma ne ko may naa ko baatam.
Sa papa mooy kan?
Du Njaay Mbeng, sa papa.
Sa papa mooy Doudou Ndiaye Mbengue.
Waaw.
Doudou Ndiaye Mbengue, woykat bu mag bi.
Waaw.
Ah, doom day, loolu métti na de.
Moo woo.
Kaa bi la la.
Ah, moom yow gisoo internet bi, vidéo bi tas, xanaa seetaan nga vidéo bi. Ba mu tëddee ak soxnaam noonu, ndeysaan, mu koy woyal woy ju neex ji.
Nga ni sa papa lu mu def?
Non, damaa toog Dakar, sa papa woo ne ma sa jabar moo ngi toog, nee na nga ñëw may ko baatam.
Loolu rëy na de.
Barki yeneen.
Ak sa papa ni mu jullitee, ñema koor, ñema woor, di woor alxames chaque jour, is sa papa la def noonu? Sa papa daa baax de.
Si kanamam kay moo ma jox téléphone.
Sa papa daa baax de.
Dëgg ko mën a la kenn gënu ko, papa ju baax la.
Ndeysaan.
Mais dama la ne Saliou, koo amal ñett doom, boo sañoon doo ko ba.
Ndeysaan.
Mais sama jabar dafa dem ba toog isa, xam nga ba ma tàggoog sama jabar ba léegi amul benn kilifa gu ma ci woo muy mbokkam ne ma lu xew. Ba
Mais yow ba léegi, est-ce que xam nga lan mooy réel problème bi tax ngeen tàggoo?
Kon sëy bi, est-ce que bëgg na sëy bi? Kenn woowu la ci mbokkam?
Kenn woowu ma ci.
Mais man li ma jaaxal, Pawlish.
Papa woowu la.
Kenn du sam papa, du papam, du nijaayam, du samay mbokk, du mbokkam. Mais li la Yàlla dogal, Yàlla ko Yàlla may ko ko gën. Yàlla may ma ko ma gën.
Man li ma bëgg a xam mooy lan moo waral réel, lan mooy indi problème bi tax ngeen tàggoo.
Waaw, dama lay wax leen nga xam ko tey.
Waaw.
Yal na Yàlla mosal si jabar ju bon.
Ah, kon sa papa deful dara.
Pawlish.
Ah, kon sa papa deful dara.
Deful dara. Mais yal na ma Yàlla musal si jabar ju bon.
Kon yow choix bi baaxul.
Xam nga lu tax ba ma koy njëkk a takk, man sama papa d'accord.
Parce que boo yoree sa mbootaay tamit, màgg, yar ko ba mu màgg ba mu doon kuy, nga jékki-jékki mu ne la tël damay génn ci kër gi tamit, doy na war.
La moo tax ngeen am ñetti doom, nga bàyyi ba am ñetti doom, xam ni.
Waaye yow boo amoon soxna, yow nga bàyyi ko sa kër baay, mu ñëw Dakar da tàgguwu la, boobaa loo koy gisee yow?
Déedéet, déedéet, xam nga problème, am ngeen ñetti doom.
Waaw.
Man ngay xool sa doom yi tey, boo nee sa jabar baaxul, loolu du ma ko nangu, parce que mënoo am ñetti doom.
Non, waxuma la dafa bon de, dama la ne.
Jabar ju baax foo ko déggee mooy déjà sa jabar baaxul.
Waaw, dama la ne Pawlish, yaa may dégg, yow xam nga sama jikko.
Waaw.
Jabar boo sëyal 10 ans bañoo ko. Mais moom moo toog ba bëggatul sëy bi.
Dëgg la.
Waaw.
Ne ma may ma sama baat, ma may ko baatam.
Mais yow li nga wax bokkul, da nga ne sa papa moo tax sa sëy.
Sam non, dama la ne sama papa moo ma woo téléphone ne ma sa soxnaa ngi, nee na nga ñëw may ko baatam.
Ah, Mass.
Mais lan moo xew ci diggante bi ba tamit sa voilà ba Sa papa tasal ko.
Sa papa tasal ko yow it.
Non, damay déglu, dama la ne sama papa moo ma woo téléphone.
Fii internet la De, looy wax day daw de. Xamal li ngay wax.
Non, sa papa la la ko wax?
Lan la ko
Moom sa papa la la ko wax?
Moo ma woo téléphone ne ma sa jabar ngi toog, nee na bëggatul sëy bi, nga ñëw may ko baatam.
Waaw.
Loo ko def?
Moom moo jaaxal ñëpp.
Yaa ngi fay dem.
Sama jabar maa ngi fa dem ci këram, Yàlla tere lan laa fa.
Léegi yow Léegi man
Ba ngeen sëyee.
Waaw.
léegi Pawlish.
Dakar dafa neex de.
Koo jël yóbbu ko sa kër papa, man Dakar dama fi toog 5 jours de doomu Tiwaawan.
Ah, mais tamit nga takk xale bàyyi ko fi dem.
Léegi man li ma bëgg a xam, ah. Léegi man li ma bëgg a xam, Pawlish, ndax yow sa papa ba mu la waxee loolu, nan nga réagir? Da nga ko ne mayu ma ko baatam, wala da ngaa mujjee exécuter li mu bëgg?
Soxna si ma def ko main libre, ne ma waxal, ma wax, ma ne ko toog ko moo ma ñaan baat, may naa ko baatam.
Par téléphone?
Barke yeneen bi.
Appel.
Yow loo ko takkee? Téléphone nga ko takkee?
Non, téléphone la ma ko ñaanee, ma maye ko ko téléphone.
Téléphone nga ko takkee yow.
Ndax xamu ci lu ma ko takkee, ñaan na ma baat, may naa ko.
Mais Déedéet, du am sa xaj bu am.
Na dem sa xaj. Non, na dem sa xaj, yal na ko Yàlla.
Géwal bu doyalee ci jabar nii lay def, bàyyi leen nii.
Non,
Non, kaay, non, kaay, non, kaay, non, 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 ay xam naa géwal bu doyalee ci jigéen ni mu koy def, te kii nga takk nga am ak moom ñetti doom.
Waaw.
Sëy ak moom 10 ans.
Waaw.
Munoo gis tey gis sikkam, xoolal sa ñetti doom yi nga am ak moom.
Waaye léegi est-ce que moom xool na ko moom?
De yow yaa, yow mi góor, yow mi am ak moom ña ay doom.
Yow bu doon sarak la, yow nga sarak tas ñëw sa kër.
Ci yow nekk ci moom.
Boobaa doo exemple, yow bu doon sarak nga bokk deg ba gàddu ay bagage am ñëw sa kër, boobaa doo woo jëkkëram lu xew.
Waaye la
Waaw, lu xew, waaw, waxtaan ak moom, yéen ñaar ku ci nekk sa morom.
Voilà, lu xew, waaw.
Kon da nga bëgg a wax cër bi sa papa def, kon waru koo doxalee, waru ko woon doxalee noonu.
Non, xam nga kilifa yi.
Waaw.
Noo def yëfu kilifa.
Ay yëfi kilifa moom.
Mooy kilifa moom, ay kilifa.
Ñëwal may sa jabar baat. Yëfi kilifa de.
Waaw, ay kilifam.
Ah, ñëwal may sa jabar baat, déedéet. Kilifa day ñaw di defar. Bu sa jabar doon xaru sax, nga toog xaaral jëkkër Bu dee sa papa def loolu te sa papa góomu mu def loolu, bàyyi leen di sosal seen waajur yi.
jël puso di ñaw. Muñal.
Sa papa deful loolu de. Sa papa mi ma xam du ñaay méng mi ma xam. Sa papa du def sa papa def Xam naa sa papa de.
Xam nga Pawlish wax da nga koy déglu, dama la ne. Sama papa la toogal.
Alxames day woor.
Déglu ma.
Di julli, di woor, lépp xolam rafet. Sa papa du def loolu. Xoolal li nga def.
Dama la ne.
Ah.
Sama papa dafa ma woo ne ma sa jabar ngi toog. Nee na bëggatul sëy bi, nga ñëw may ko baatam. Waxuma la sama papa def de. Sama kanam papa la ma ñaanee baat.
Mais sa papa lan moo tax moom jéemul jël puso di ñaw wala muy defar ne ko muñal te Yàlla tax xam nga yow tamit mu conseillé la bu fekkee da ngaa nekk ci lu dëng.
Waaw, xëy na xëy na xaw ma. Xëy na xaw ma.
Yow mi taxaw ci, yow mi bëgg ñu jël la, nga taxaw ñu jël, nga wax sa vie, sa vie wu jabar, sa vie wu papa, sa vie.
Ah, mais parce que vidéo yi moo fuité tamit, Pawlish.
Kii li tax mu jël ma sama vidéo buy daw ñëpp yaakaar ni Waaw, soxna si yaakaar ni-
Vidéo boobu mooy fuité, gars yëpp gis moom mu tëdd ak soxna si ci lal bi di ko wéyal wax bu neex naan ko yaay aawa buur këram.
Waaw, loolu la. Léegi aaw boobu nag
Ba ñëpp foog ne ba léegi mu ngi sëy ak moom.
Kon tas na.
Non, tas seetuñu vidéo boobu def na 5 ans, 5 at.
Mais kon tas na yow, man de kon Kon tas na.
Yàgg na.
Mais kan moo fuité vidéo bi?
Vidéo bi sama benn doomu bàjjen rek gu ma sonal maa joor moo jëlaat vidéo bi.
Bàyyi leen, bàyyi leen, bu leen utiliser seen jabar yi ba doyal.
Ah, Pawlish, bàyyi yooyu waay ngay wax.
Ah kay, yow sa jabar def la da ngay dem nga yow demoo këram sa laaj ko lu bu dee bëgg nga ko nga laaj ko lu la yóbbu sa kër.
Non, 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 Waaw, lan moo tax kon ndeyam ak ay waajuram man woowu na ma ne ma lu xew.
Yow mi mu jox leen seen doom, dénk la seen doom.
Ba léegi ñëw wooñ
Kenn woowu ma ci.
Dénk la seen doom, nga mën leen a yor yor yor. Bu tasee jël nga xool say doom, ah, sa doom yi anañu.
Sama doom yi noonu si kenn ki moom sama kër, sama kër.
Xam nga kon yow.
Kenn nga yeneen ñaari nag.
Da ko programmé, xanaa tas bi yàggul.
Moom moo ko programme.
Tas bi kañ la?
Defagul 3 mois.
Kon yaa ko programme, tas bi yaa ko programmé.
Kan moo programmé?
Ay duñu ay dof.
Non, non, programmé.
Parce que bu jël yóbbu ay doom, yow loo jël ay doom? Loo jël
Non, kenn ki day eggale jàngam mu teg ko.
Waaw, kon yaa ko programme, am na yu bari Dama nga jëliwaat sa jabar.
Programmé ma ko.
Yow boo kii bu la rëccee doom jabar de, yow da ngaa ñaaw de. Yow nag non, dama lay wax, wuy ma.
Non, mais
Bul wax loolu.
Non, bu la rëccee doom non, dama lay wax.
Non, Bu ko jay, non,
Barke Seexul Xadiim, bu la rëccee doom jabar de.
Dama
Non, mais dañuy waxtaan, internet la. Bu la rëccee di nga jombi de.
Barke Serigne Bamba, damay am ko ko gën.
Barke Déedéet.
Xanaa
ni nga ñaawee ni.
Waaw.
Non, affaire góor
Bu wax Yow xam nga sama xarit nga.
Góor nga de, jantal nga.
Dama laa bëgg, moo tax ma lay Moo tax ma lay
Waaw, dama sama nit nga. Mais dama la ne sama jabar damay am ku ko gën.
Jë doo am ku ko gën.
Barke yonent bi.
Saa yi keroog gis naa mu ànd ak xale bu rafet.
Maa ngi ku ko gën, man may góor.
Moto nga yor dañuy
Waaw, bàyyi ma waay, yow nga ko wax, man damaa faala yooyu, man jigéen sax laa wax.
Mais aar bi koy teral nag.
Ah non.
Jamono ji ñu toll Waaw, jabar, waaw, léegi jabar ju nangu la toog nag.
Jabar da nga koy téye. Nangu naa toog, yaa sëyut yow.
Jërëjëf, loolu nga may fayee.
Waaw, bu yow nga
Waaw, jigéen a war a sëy wala góor.
Waaw, looloo mbir mi.
Soo ñàkkee sa jabar bi, billaahi wallaahi.
Barke yonent bi.
Sa mbokk la ba koy takk.
Billaahi.
Sa mbokk la.
Non, du sama Barke Seexul Xadiim.
Ah ko.
Billaahi.
Dama jëli sa jabar ji.
Ba ñaanaloo ma Yàlla, Yàlla may ma ko gën ci man.
Góobu ko de.
Ñaanaloo ma ko Yàlla yow.
Man de góobu ko.
Bëggoo bëggoo.
Dama ko gëmul.
Waaye xanaa du sa xarit Pawlish.
Dama la laaj.
Nit da ko wax dëgg yow.
Dama la laaj yow, yaa dama la laaj.
Kii bu rëccee jabaram ji, kii dama kii dafa ñaaw. Bu rëccee jabaram ji day jommi. Dama nga récupéré sa jabar. Dama récupéré sa jabar yow it.
Am na yoo xam ne
Dama wax dëgg. Non, dëgg laa lay wax, dama nga récupéré sa jabar.
Yàlla ma mënti mel, man maa la gën a jantal.
Man nangu naa, mais Moo wax duma dem, duma tas, duma dem fenn.
Barke yeneen bi. Waaw.
Ma takkee jabar dama cee toog, dama nga Waaw, dama nga jëlee sa jabar, loolu laa lay
Waaw, du ba nga takkee yàggul, matul 4 mois. Jëluñu ma ko.
Mais xale bu jongo ma tamit la tax de. Xale bu jàngo moom bu dàq Sénégal jaara.
Non, man loolu sax Sama vie jabar sama duma ci dugg, mais dama nga jëlee sa jabar. Dama jëlee sa Ah, doo ko jël.
Non, man sama jabar du ma ko jël. Mu xam la jëm.
Kon de bu yeboo nga def ko. Kon de bu yeboo
Barke Serigne Touba Mbacke, yal na ma waaw mënoon na waa pause.
Ménopause war nga dem.
Am naa ay doom, Yàlla mal na ma ay doom yoo xam ne avant man sama jabar maa ngi ak samay doom.
Say doom.
Waaw, maa ngi sant Yàlla ah.
Kon ñaata bant nga jot a am ci sa
Non, du ma ko wax, mais avant sama jabar moom ay doom.
Góor yi dañuy jur di sànni rek.
Di sànni.
Man bokk maa Pawlish ay mbay ak ñeneen de.
Non, man dama def loolu.
Man dama jur sànni de.
Yàlla dama dimbali
Man sama
Ay mbay ak lan?
Ak ñeneen ak yeneen artiste, man mel man yoon de. Man dama jur sànni. Sama doom yëpp maa ngi ak moom.
Mais dama nga jëli, dama nga jëli sa jabar, bu la rëccee di nga jommi.
Man xamul lu
Wax dafa dama nga jëli sa jabar.
Yàlla Yàlla mënul lu ne.
Ku la waxal loolu, Dama jëli sa jabar.
Yàlla
Bàyyi dama jëli jabar.
Doudou Ndiaye Mbengue de dina tontu ci affaire bi dina parce que loolu ñaaw la bu fekkee ne def na loolu.
Moo tax
Dama doon man
Sa papa nga war koo ween nii ya baaxoon. Dama jëli sa jabar tamit.
Pawlish.
Ah mais dëgg laay wax, sa nga taxaw, sa papa nga taxaw naan moo tax sama sëy.
Xam nga
Sa papa ni mu jullitee, sa papa ni mu goree baax.
Bul dugg foofu.
Yaa dugg foofu, yaa ko wax de. Man dëgg laay munoo fekk duma la.
Waxul loolu.
Non, bul dugg foofu. Sama papa sama nawla la.
Dama nga jëli sa jabar.
Da sama kilifa la, dama ko wax dara lu ñaaw.
Jëli sa jabar.
Bul dugg.
Jëli sa jabar dafa fort.
Sama diggante sama jabar, sama diggante ak sama jabar.
Sa ex jabar.
Yaa ko wax ci Woo ma.
Sama ex jabar.
Ma tombé ci wax ci.
Sama xam nga kii da tax mu jël ma dafa vidéo bi.
Vidéo bi, man vidéo bi fii te sax moo ma jaaxal, vidéo bi dafa tas.
Man dama la gunge rek fa tombé ci vidéo bi muy waxtaan, nga ñëw xëcc ma lex ma wax ci li ma xam. Bu lee da laa touché nga baal ma, mais daal dama nga jëli sa jabar, jabar du koy récupéré.
sama xarit Waaw, yàlla
Te nag nit bu tolloo fenn, dama lay wax kaay ñu waxtaan.
Non yow, mais yow est-ce que jabar jooju nekkul ci beneen level tamit?
Man a amul.
Voilà.
Parce que moom nee na tamit ak ko yor.
Kaay dégg nga, dama bëgg nga déglu ma maas.
Waaw.
Nit wax bu nopp bu dofee.
Waaw.
Noppi ko xaw ma.
Waaw.
Kii na dem jëli jabaram.
Bu ko rëccee du amaat jabar. Dama lay wax nit laa, dama wax nit laa rek.
Waaye loolu foo ko teg yow tamit? Yow kii di góor Yàlla di jantal. Danaa gisoo ko mun a sañse lool. Ah.
Xam nga ne man ragaluma.
Non, du ragal, dama jëli sa jabar, dama jëli sa jabar.
Mais bu lu la nar am rek day am.
Déedéet.
Bu Yàlla defee damay dolloog moom, damay dolloog moom. Bu Yàlla defee mun naa bañ a dolloog moom.
Allo.
Ni sax dëgg tas ak moom mu rafet.
Waaw.
Mais chaque jour yaa ngi si internet bi di def lu ñaaw, du gaaruwaale, di wax lu ñaaw. Kooku damay dem ba doyal ko fu mu xam ne jëm.
Ah, kon moom noonu la doxalee.
Waaw, noonu la doxalee. Man kenn dégguma ci dara.
Te loolu waru ko Parce que tamit même bu dul dara am ngeen ay bant yoo xam ne war ngeen mun a sàmm seen diggante mu rafet quoi.
Non, sekk maag moom dara. Yal na ko Yàlla may ko gën ay famem nag say.
Non, non, say doom moo tax may waxee noonu.
Waaw, samay
Parce que say doom war na tax yéen ñaar ku ci nekk si yéen ñaar nga am cër boo jox sa morom.
samay doom. Waaw, samay doom lu war ci ñoom maa ngi koy def.
Waaw.
Xam ngeen koo am ak ñett doom ba ñëw ma sañoon sama jabar nu nekk.
Dëgg la, ah, boo sañoon.
Bu ma sañoon nu nekk.
Ngeen nekkaat.
Mais lu mënatul ne moo dem ba ne mënatul ne. Kon man góor laa.
Xiiroo bay ŋaayoo bi jaru ko.
Barke yeneen bi di xeex guddi xeex bëccëg, yal na ma Yàlla may ku may may jàmm.
Ah bon?
Loolu laay ñaan.
Mais yow lan nga dund ak sa jabar ba yow mu tar mu tax mu jaral la nga bàyyi ko? Parce que man soxna si ma gis noonu mu tëdd, gis naa koo xam ne bëgg na la.
Xam nga booy takk Commencement booy takk.
Yow it tamit nga woon ko ne bëgg nga ko. Waaw.
Lu ne dina la ko def.
Ndeysaan.
Mais bu demee ba yegg seen taar. Sama jabar day dox ay vidéo ne moom dafa jong ma moom boppam day xeesal ba weex tàll dégg man am kat jigéen la ah. Fu ma fëgg dañ ma indi.
Dëgg la.
Xam naa lu ma doon yaa xamante noonu bu baax.
Xam naa, waaw, xam naa.
Dox ma ci lu ñàkk fulla. Doxuma cigarette.
Non, non, dëgg la, Dëgg la.
Naanu ma sàngara.
Am nga sa personnalité aussi tamit, foo taxaw si nit ñi respecté la.
Barke Seydina Mamat. Mais boo demee ba jabar toog ne la bëggatuma sëy bi, mënatuma sëy.
Loolu dëgg la.
Loo ko woon?
Bëggatuma toog Tiwaawan sa kër yaay. Boobu jabar da nga koy bàyyi mu dem.
Ah, yow kon yow da ngaa ñëwoon Dakar sànni ko Tivaouane.
Non, sama yaay moo nekk Tiwaawan, sa papa du Njaay begga tabaxal sama yaay kër bu baax Tiwaawan. Ni ku ne nag boo sañoon foo takkee da nga koy yóbbul say waajur.
Mooy kër Doudou Ndiaye.
Kër du Njaay begg bu ne Tiwaawan. Sama jabar fa la ne. Wax dëgg Yàlla nekkoon fa si jàmm. Nuy kaf diree, mais ton ko Yàlla moo tudd sëy ak tas.
Dëgg la.
Da nga koy wekk ci Yàlla.
Soo ko waxee noonu du ma la tontu. Waaye
Da nga koy wekk, da nga koy, non, non, waxuma noonu Pawlish.
Jabar ju baax Jabar ju baax nga wax yow it.
xam nga da ma dellu
Ya loo wax léegi nii Mass.
Dama la ne yal na lu Yàlla musal si jabar ju bon.
Mi ngi noonu kon yow.
Waaw, loolu laa la wax.
Jàppal ne sa jabar baaxul.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Kontaan naa.
Mais vidéo bi jéem a la xool ni ñu dindee vidéo parce que vidéo bi muy commencé am Parce que non, te en plus vidéo bi sax dafa neex ni nga ko woyalee woy bu neex bi.
ñëpp dana yaakaar sama jabar la. Mais sëyatunu nag.
Kon leer na looloo gën a am éclaircissement.
Na xoole leneen.
Tas ngeen depuis 5 ans.
Ma xoole leneen.
Est-ce que du moom moo ko tasaare sax?
Xam nga ku ko tasaare, mais sama jabar moom kooku Yàlla mu sama jabar na xoole leneen. Ma xool leneen, maa ngi ci li ma neex. Moto bu 1 million laay dawal nii.
Jeex na.
Maa ngi ci li ma neex.
Waaw, moto bi XT la de.
Doxuma ci lu ñàkk fulla, waxuma ci lu ñàkk fulla.
Dëgg la.
Yàlla ak may dëbal na sama ndey dafa liggéey ah.
Dëgg la.
Xam nga ndey borom ndey ju liggéey yéen a ko jàmm.
Waaw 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 waaw.
Boo ko yéenewul jàmm doo dem, yal na la Yàlla may jàmm. Yaa baax.
Liggéey moom kenn mënu ci dara.
Yow sama xarit nga.
Yow sama waay nga.
Sama nit nga, nga doon ku baax.
Dëgg la. Dëgg la, borom baax nga.
am Personnalité suli sa fii laa la fekk nga gaara sooto.
Borom baax
Affaire bi def la kaa man fan yëpp nag interview ku ne woon na ma.
Man kat affaire Waaw.
Man leen dama ci wax. Man leen dama ci wax, mais yal na la Yàlla may jàmm.
Non, ñoo far.
Kontaan naa.
On est
Jabar ju dama koy ñaanal nag, am nan doom dama ko yàq.
Waaw.
Yal na ko Yàlla may ku ko gën.
Loolu am solo.
Yal na ko Yàlla may góor bu ko gën.
Loolu am solo.
Mais ala kuli aali man tam yal na ma Yàlla may jabar bu gën ci man. Parce que ko amal ñett doom nag mënoo ko sikk ci lu bon.
Dëgg la.
Parce que bu bonoon doom ak man ñett doom du ko nangu ci biir kër gi. Mais lii la Yàlla dogal.
Amul problème. Waaw.
Dana ko Yàlla may ku ko gën, Yàlla may ko jàmm.
Amiin.
Man nag Yàlla ma Yàlla may ku ma gën.
Incha Allah.
Ku ko gën.
Incha Allah.
Maa ngi sama yoon di dem, kenn moom ma. fi am na la Damay dem ba mu neex.
Non, kenn moom la yow. Mais aca.
Kenn du ma téye.
Bombal.
Yàlla la Yàlla may jàmm.
Ñoo far.
Yaay sama xarit. Ragaloo. Tàggatoo. Yaay sama
Mais woy bi may ma woy bi rek balaa ngay tàggatoo.
Non, non, woy bi non,
Non, woy bi ah buur këram. Mais boobu da koy joué, boobu dafa neex.
Mais nag xaaral, am na ko may waay takk fan yi.
Ah.
Maa ngi ci yoon. Kooku bu raw boobu laa koy fentel.
Non, boobu moom damay ñëw xew.
Boobu ay bëgg leen kii, bëgg naa kee.
Waaw.
Kooku lu raw laa koy fentel. Barke yéen bi.
Ah, buur këram bëgg leen kii, bëgg naa ko.
Du nit dara quoi.